Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi, ñu ngi ci guddik juróom-ñeenteelu fan ci weeru koor. Naafilak tey gi nag ñeenti rakkaxa la. Rakkaxa bu ci ne fatiha benn yoon, ak tabbat yadaa ñetti yoon, ak qul huwallahu ahad benn yoon. Naafila gi sëriñ bi indi na ci ay leeral yu am solo. Des na ko ci bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ne wàcc na ab kaamil, te des na ko ci bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko yendoo woor, fanaane ko julli. Te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay bakkaaram, di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc ba. Te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram, te dana ko dimbale, dana ko taxawu it ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci seytaane ak ci njàqare yépp. Te bu bis penc ba des na ko boole ci ña nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo baa lu leen di jàqloo. Te des na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp, mu dugg ca bu ko ca neex, te desu ko xisaab. Loolu di julli gu am solo, mbokk yi, goo xam ne mat nay bàyyi xel te di ko jéem a def. Kon di leen jox dig daje ëllëg, incha Allahu taala, ba ci yeneen jotaay. Jërë ngeen jëf.